Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant Sëñ Tuubaa Cheikh Fall bu wér a wér a wér nag. Waa di sant nag Cheikh Ndoye, ndax ñun association des jeunes mareyeurs Thiès, wax dëgg Yàlla, Cheikh Ndoye lu ñuy def yàgg na cee jàpp. Waaw, lépp lu ñuy def rek ci marché bi, Cheikh Ndoye moom mooy jiitu, parce que soo waxee mu ni man jaaykatu jën laa, parce que yaakaar naa ne man ba mu nekkee xale lañ koy indi woon suñu kër, muy këru jaaykatu jën mu nekk fa. Kon yaakaar naa bu ne ci jaay jën yi laa bokk, loolu moom bu ko waxee wàcc na. Waaye wax dëgg Yàlla, acte bi mu def rafet na trop, parce que ñun ñu ngi ci kaw raay bi, ñoo ngi ci mbalit mi ak feebar bi am ci dëkk bi. Yaa ngi dégg, mu ñëw xool ni lii jaadootul, mu ñëw indi matériel am, indi équipe am, jàpp ci baleel ñu ko ba mu set. Cheikh Ndoye daal bàyyi nañ ko suñu borom, moom mi am fay, Yàlla ñu ko fayal. Waaw, kontaan nañ ci moom trop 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 nañ, wax dëgg Yàlla.
Ñoo ngi sant Cheikh Ndoye te di ko gërëm te di ko ñaanal, ndaxte nag sunu fii salte woon na torop, moo ñu dimbali ci lii lépp. Ñu bëgg na ku ñu wutalu marché te Yàlla tax, ndax bu tayee ñu jëlee ñu fi, su ëllëgee ñu sànni ñu feneen, sonn nañu torop. Setal gi baax na, waaye ab marché la ñu soxla foo xam ne bu ñu fa toogee de kenn dootuñu fa jëlee, ndax ñun ay jigéen la di daan suñu doole. Nañu jàppale te Yàlla tax, nañu jàppale rek te Yàlla tax. Cheikh Ndoye ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla na garaatam yokku ca kaw. Waaw, ñu ngi koy sant, waaye daal ab marché lañ bëgguñ ci dimbali te Yàlla rek tax, sonn nañu.
Xanaa di kontaan ci li ngeen def rek, parce que ñun tamit amuñu lu dul fii. Fii la ñu am pour di fi jaay ak di fi liggéeyee. Ginnaaw amuñu marché, ku ne xam na ni Kees moom amul marché. Fii la ñuy toltalaan, bu tayee ñu dàq ñu fii, bu subaa ñu dàq ñu fee. Ginnaaw nag ñëw ngeen ba dindil ñu mbalit mii, bàyyi ñi ñuy jaay ci côté raay bi à côté, donte du marché. Kon duñ def lu dul sant leen, gërëm leen rek ak mbalit bi ak acte bu rafet bi nga xam ne def ngeen ko. Duñu def lu dul sant leen ci, gërëm leen rek. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ torop ci li Cheikh def. Macha Allah, ñu ngi koy ñaanal, di ko sant, di ko gërëm. Waaye bu ñu amoon marché tamit dinañ jël. Ba pare di woo tamit la maire Talla Sylla, di ko wax ni ko bu ñu mënee dimbali ci marché, ndax xam nga lii du marché, te ñun xamuñu lu dul xëy daan suñu doole, xëy jaay, xëy liggéey. Mais ku ne xam na ni booru raay du jaayukaay. Suñu amoon marché dinañu gënal. Ku ñu mën a jàppale ci marché tamit vraiment moo ñu gënal, ndax ñun bu ñu xëyee fu ne la ñuy toltolaan pour mën a toog jaay. Wax dëgg Yàlla, loolu daal lañ am ci luñ ciy wax. Di leen remercier bu baax, merci beaucoup.
Seen wax dëgg Yàlla, ku baax la, ñoo bokk koñ te yàgg na fa. Wax dëgg Yàlla, gis nga paysan dañuy foofu defar xeer yi, tas suuf si, maase foofu yëpp. Wax dëgg Yàlla, ku baax la. Di leen ko jàppale si kàttanu Yàlla. Li mu bëgg, wax dëgg Yàlla, am benn problème moom. Wax dëgg Yàlla, te li mu def lii lu baax la. Gis nga mbalit bi nu meloon fii, kenn mënut a jàll, train bi jàll da ngay am problème boo am foo lal. Gis nga lii, xam nga jaadu. Wax dëgg Yàlla, ñu koy rafetlu li mu def nii, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Waaw, Cheikh Ndoye dañ koy sant, gërëm ko, ndax moom wax dëgg Yàlla moo ñu dimbale, génneel ñu fi poussière bi, dégg nga. Ndax bu dul woon Cheikh Ndoye tey jii ñun ñëpp duñ fi jaayee, ndax fan yëpp amuñu fu ñu jaay. Jën yi cher na, dëkk bi ngelaw na, amuñu fu ñu toog. Président nañu dimbale ngir Yàlla yenent bi, jàppal ñi Cheikh Ndoye mii mu wutal ñu marché, ñu am fu ñu toog. Nañu jàppale Cheikh Ndoye, ndax Cheikh Ndoye moo ñu dimbale, dindil ñu xet gu bon gi. Ñemu ñu fi woon jaar sax ndax ay mbalit bi bari. Yàlla xam na ko, moo ñu ko defaral ba mu baax. Sant nañ Cheikh Ndoye nag, gërëm nañ ko nag, xamuñu ko nag, waaye def na lu baax. Waaw, marché moom dañ ko amul. Thiès moom dañoo amul marché, dañoo rafle. Fu ñu nekk ñu jëlee ñu fa, ASP sonal ñu, di ñu dàq, amuñu fu ñu toog. Semaine yi tamit sonal ñu. Bàyyi ma ma wax sama doléance. Loolu la ñu fi nekkee, da ngay jënd jën man da nga koo sàcc, di daw di tol tolaan bay bëgg a dee, doo am foo teg. Loolu lañ fi gis.
Di gërëm tamit suñu DG Cheikh Ndoye, parce que tey dañuy sawar di liggéey moom en tant que jeune, parce que comme candidat de la jeunesse la. Tey boo gisee marché bi ni mu meloon nii, ñu ñëw liggéeyal ñoom, mi jàppale suñu yaay yi ak suñu papa yi, xam nga fi leen am yaakaar pour jàppale suñu mag yeeg raq yi. Kon dañuy sawar ànd ak ñoom pour liggéey ak ñoom quoi. Affaire bi moom da nga koo rafetlu, parce que Cheikh Ndoye moom lii yàgg na koo def, nekkul fii kese la ko def, parce que ñun ñuy àndal moom di liggéey moom fu nekk la ñuy dem quoi. Wax dëgg Yàlla, gis nañ jàppaleem ak loxoom fépp si biir. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Li muy def, Yàlla na ko suñu borom jàppale. Maire bi muy wuutu te ni Yàlla na ko suñu borom jox quoi, ba affaire bi yaatu ba ki nekk mën fee gis sa bopp. Ne saa nii yorul yéen sommi, mais moo ñu jël dooleem fépp pour jàppale askan bi. Kees kese ko ñor, kees ko ñor, Yàlla na ko suñu borom jox lu mu bëgg.
Man maa ngi tudd Cheikh Ahmed Tidiane Pouy, nekk le secrétaire général union communale des mareyeurs de Thiès, plus leur porte-parole. Waaw, xam naa ne dañ koy war ci turu sunu président Habib Guène mi nga xam ni moom dafa am ci beneen liggéey bu mu nekk, ci turam la ñuy wax. Wax dëgg Yàlla, di remercier président Cheikh Ndoye ci dige bi nga xam moom la defoon ak ñun, ndax la fois passée ñëwoon na fi def benn visite, gis état wu mbalit mi ni mu mel, mu joxoon ñu rendez-vous ni d'ici 48 heures dina ñëw dindi ko. Mu mel nag loolu noonu la concrétiser tey. Ñu ko ci remercier ci turu jaaykatu jën yëpp, ndax ñun ñëpp xamoon nañu ni sunu liggéey menacé woon na.
Ndax mbalit mi nga xam moom moo nekkoon ci raay bi ba waa chemin de fer commencé woon doon bind seen autorité pour ñu ne leen ne kat nii nañu jéem a fexe ba dindi mbalit mi ou bien nit ñi jóge fi. Te ñun ñëpp xam nañu ni waa marché Sam fii la ñuy daw see wut seen dépense bu ñu yóbbu seen kër pour ñu war a mën a lekk. Donc kon képp koo xam moom moo ñu dindil mbalit moom noonu, dafa mel ni dindil nañu benn jàngoro joo xam ne mënuñu koon fajal suñu bopp. Ndax ku gis pelle mécanique bii nga xam moom mooy dindi mbalit mi, xaalis bu bëree bëri moom moo koy déplacé, te ñun suñu doole yemewul, yeggul foofu noonu. Donc ñu ngi remercier wax dëgg Yàlla Cheikh Ndoye ci geste bi nga xam ne moom la def, di wax tamit ne ko lebal nañu ker, incha Allah fas yéene nañ kaa lebal guddi, fas yéene nañ kaa fay guddi. Mu nekk na collaboration boo xam entre ñun ak moo ak jaaykatu jën, ndax ñun amuñu fenn fudul fii. Képp ku ñu jàppale ñu daal di lay jàppale.